Ngi jooy ba tëdd.
D'accord.
Bi mu ko waxee ak keneen ku góor kii Mohamed, moom it loolu metti ci man, ma ne daw sama yaram, ma ne loolu danaa ko jottali Ousmane Sonko na beral ndaje moo xam ne gone yu ndaw yi dong la, xañ nañu ñi leen di yóbbu wala ñoom moins de 12 ans, à partir de 12 ans jëm suuf kepp wala lu ko gën a néew sax. Uniquement pour ci ndaje moomu, parce que star yi nag rêvé, maanaam ni nit ñi daan rêvé ànd ak star yi, nga ne Youssou Ndour wala nga ne Wally Seck wala nga ne mbërum làmb wala nangam, jamono yi ñuy wax ci jenn jëmm la ko dajale. Comme noonu la demee nag, te xale yooyu mën nañu ne maanaam relève bi la ay 2029, boo nee 2029 ñuy xalaataat 2034, xale yooyu ñu gën leen a toqi, parce que ñu nag Ousmane pare gu ñoo ak ñoom. Te Yàlla xam na ne Ousmane, man dama gëm ne fii ak 2 ans cent dañuy continuer histoire di ko bind. Comme loolu la, na beral bis gone yooyu pour ñu mën a bénéficier wu ci ñoom, ci moom. Beneen bi mooy mag ñoo xam ne ay 70 ans jëm kaw, loolu it na xool ak ñoom ndaje. Parce que c'est très important. Fu ñu la gisee ñu mel noonu, parce que man yooyu du ma koy bàyyi muy jàll, te mooy li mu wax rek. Loolu daf ci am solo.
Da ci am solo, mais beneen résultat bi aussi mooy bu Tivaouane, parce que foofu li tax ma fixé wu fa, ñu gagné département, gagné 18 communes yi, daanaka dafa nekk yëpp.
Xuuf baax.
La ñu xuuf ba mu set wecc, te foofu am na fa présence su sëñ Mansour Sy Djamil, kooku sax mën nañu jàpp ne moom moo demal boppam, mais aussi Sàmm Sa Kàddu ak Serigne Moustapha Sy, lu tax seen poids posé?
Borom Borom législative yi laa koy xaar. Bon, mais moom nag quand même nañ ko nangul leen, mooy pire campagne yut, pire campagne yut.
Waaw, pire moom.
Parce que pire des campagnes, xam nañu lu naqari pire.
Dernier moment
Man xam naa ne am na lu leen naqari, parce que ni tax Sàmm Sa Kàddu taxawee moo rafetul. Déthié Fall daa génn rek, te man sax maa gënoon a bëgg sëñ Ousmane Sonko demaatoon vers sëñ Moustapha pour ñu waxtaan avant loolu, parce que avant sax sëñ bi doon wax loolu, donte ne man bi sëñ bi waxee jàppoon naa ne wax jooju xaj na moo gën a compliqué mbir yi. Mais liñ mën a wax mooy Khalifa Sall mi ñëwoon di wax ak waa Pire, wax ak Déthié Fall, du Khalifa kilifa ak Barthélemy, mais kilifa maanaam xar Khalifa suq Barthélemy wala Khalifa mi Barth të. Te loolu kon ci waxtaan wi Khalifa waroon na jouer le franc jeu, ne leen: ah man kat nii ak nii la demee. Bu boobaa ñoom bu ñuy ànd ak moom ñu xam dañ ciy ànd ak moom wala déet. Waaye Barthélemy Dias dem taxawu Sénégal, moo demoon di wax ak Pire ak Déthié Fall, waaye Sénégal bi ñu bokk dem waxi ji ak Anta Babacar, Bougane, Pape Djibril, Thierno Bocoum, ba ëpp nit ñi doole, temps bi jeex, ñuy doog a nga xam ne loolu bala nga koy xam trop tard. Moo tax Pire comprendre leen, moo tax taux de participation bi ñuy wax it loolu mën naa am nga mën ko bàyyi. Mooy Bart def na leen lu leen naqari, xuus nga ba ci baat.
Ndox ci baat.
Mënatoo de ba ndox weesu baat, maanaam mënatoo génn. Mais yu mel noonu génnoon dégage say responsabilité moo gën ñu la ci lim, parce que ñiy comprendre comme man ba mën ko waxee nii ak nii, am na ñoo xam ne mën nañoo comprendre sax jublu ci wax la lu kii ak lu mel. Mais li ci am solo rek mooy une erreur politique ça se paye cash, du noonu lañ koy wax? Noonu la ko Wade waxoon. Loolu moo dal ñenn ñi. Mais wax dëgg Yàlla am Tiwaawoon it dafa jaral Ousmane jaar génn duggaat, parce que Ousmane da ngay xam ne mbir mi da leen a jaral Pastef, maanaam da ngay xam ne mbir mi da leen a jaral, dañ ci investir, teg programme. Waxuma la dara loo xam ne comme ni ko Ousmane waxee, am na fu mu koy waxee ci biir campagne référentiel bi, maanaam bu élection yi jaaroon woon mayoon leen vitrine la pour ñu exposer référentiel bi. Référentiel bi képp ku Sénégal ñor daf laa war a intéressé, waaye gouvernement waroon a def ay série de communication, maanaam ay spot ak lu mën a ne pour nit ñi xam référentiel bi. Élection yi présenté wu, ñu am 21 jours wala 20 jours yoo xam ne dañuy gaaral li jëm ci référentiel bi. Kon loolu am léegi, loolu nag foofu la opposition bi daanoo ba xalangu. Man da ngay gis kuy taxaw di wax mel ni dañ ko fal mu nekk maire wala dañ ko fal mu nekk président, naan programme li, programme li, programme la, alors que yow ak le parti en place mënu leen a bokk programme. Du moment que am nañ référentiel, li nga waroon a def mooy jël référentiel bi, tëju ak sa ay technicien, Càmbar ko ba pekk, œuvre humaine n'est jamais parfait. Nga xool li nga ci war a joyanti, li nga ci d'accordul, li ci baax ci réew mi, li ci baaxul ci réew mi, li nga xam ne suñ ko defee woon nii nee mooy gën, li nga defee nii ñu ngi koy wax mais du am, wala nangam ak nangam, wala lii dana tax nangam, nga jël ko def ci sa programme, proposé yow contre loolu, maanaam wala sax yow na nga war a taxawee ensemble ba tax lii gouvernement bi indi muy lu baax, nga mën leen a taxaw ñu liggéey ko liggéey bu baax ak yooyu. Yow loolu mën nga ko indi joxe ko comme programme. Boo xoolee néew nañu am programme bu baax bu tax ñuy wax. Man gis naa ku mel ni Madana Kane, mooy xaw ma nu mu tudd sax, tur bi laay fàtte.
La ci.
Mais tur bi laa jàpp, laa desee jàpp. Mais gis naa Thierno Alassane Sall ak Abdou Mbaye Sénégal rek. Ñooñu gis naa ne tane nañ par rapport ak li ñuy wax noonu. Gisaat na am na keneen même Tahirou, donte ne bosam La mu wax da cee ëppal, maanaam dafa xamul moom it li ko dal.
Tahirou Sarr.
Li ma wax Modou Bousso Dieng, c'est valable pour moom aussi, surtout moom dafa trompé de pays, mais trompé lourdement d'ethnie bi mu bokk. Ba tax xam nga dafa am lu Macky Sall def mu jàll, mais moom mënu ko def. Te Macky Sall sax bi muy doog a yëg sax wootewu ci, mais bi mu toogee ba pare ba war a gën a tëju ci la doon woo di dem. Parce que loolu pour nga mën koo def, da ngay jaxase beneen parti Sénégal ak sa ethnie, ba nga xam ne ñu wax sa ethnie lu dul lu ñaaw wala nangam ak nangam. Bu ko defee ñoom ñu fayoo ka defi yëf ba loolu di leen naqari, ñu continuer di ngoy ci yow. Alors loolu bu fekkee ne philosophie morale wolof daf ko dàq, dafa dàq par exemple lu mel noonu. Moo tax boo ko ci bëggee def da ngay am problème. Beneen bi mooy ki ngay jaay ne ci wàllu woowu ba di ko wut, muy le patriotisme ak nationalisme. Man dama ko waxal benn baat yi na laa koy waxe: bu ma jàkkaarloog yow ne la yow Aline bëgguma la, sama bopp laa bëgg, faalewuma la yow, sama bopp laa faale. Ak ma ne la Aline, ah saa sama bopp ma la gënal de, tekkiwul nag ne bañ naa la. Xam nga ñaari différence wax yooyu: sama bopp ma la gënal du bañ naa la, mooy Patriotisme.
Waaye tekkul bañ naa la.
Bëgguma la, sama bopp laa bëgg, mooy nationalisme.
Nationalisme.
Bii day ba day boddee, bii boddeewut, même bu dee boppam sax lay gën a faral. Maanaam mooy ni ko Romain Gray waxe, muy xalaatkat bu mag boobu, mu ne patriotisme, c'est l'amour des siens, nationalisme, c'est la haine vers les autres. Loolu kon da ngay daal di gis ne lépp lu bon ci lépp lu baax ci patriotisme wala lépp lu baax ci nationalisme mi ngi ci biir patriotisme, waaye lépp lu bon ci patriotisme mi ngi ci biir nationalisme.
Nationalisme.
Dem am na dafay ñaar yoo xam ne kii. Beneen bi mooy y a des choses yoo xam ne soo ko bëggee régler soxlawu tintamarre bu bari. Soo demee ba koy fésal rek am na looy taxaw di wax. Mais problème bi mooy fi mu dóor moo baaxut, ak tamit ak yeneen ak yeneen. Bon, comme dafa am fu ma ci demoon ba pare, après élection yi gagné nañ ko. Laa jaratul ma ci dem di yegg, parce que dafa am benn xarit bu ñu bokk man ak moom, boo xam ne ku baax la, ku yiw, ku bari xam-xam, waaye daal bon foofu doy naa yam. Comme ginnaaw bi kiyaat na ma, waxoon naa li may wax ba pare, te li may wax xam naa ne fu dal na quoi, parce que maak moom dañoo bokk ay kii. Man nag dafa am lu ñu ma bëggoon a dugal muy ma présenté wu, mais man dama comprendre les enjeux du moment. Mooy naal bii fi nekk, dama gëm ne 50 ans yi maanaam dañu war a jël, maanaam nu mu tuddati, 15 ans yi ñu jëm, dañ ci war a concentré wu, boole force yi, liggéey, fàtte suñ bopp, comme ni ko Sonko defee moment bi moo xamee ne noonu la joxañee Diomaye.
Dañuy ñëw.